Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Daleen ak jàmm ci Feeling Dakar TV. Nuyu nañ leen bu baax, ziar leen, di leen dalal ci actualité yi, rawatina li jëm ci wàllum people. Yooyu actualité dañu koy door ak Viviane Chidid, moom reine bu Jolof Band. Ñu gis nag benn accueil bu spectaculaire ba ñu ko defal foofee ca Toubacouta. Ginnaaw nag disque d'oram, moom Viviane mu woy ba tey di rayonner ci plan national ak international, comme ni ñu ko tàmm gisee. Mu def ay tournée, cette fois-ci mu dem ci région bu Fatick, dëkk bi di Toubacouta. Foofee nag accueil bi ñu ko amal, ñu di ko partagé bu baax a baax, di accueil bu am solo, ñëpp daal di génn, culture yëpp également ñu gis ñu daal di ci fees lépp nag ngir wane seen sympathie ak nga xamante ne ni moom moo di Viviane Chidid. Ay fansam jóge partout également ñëw teewee boobu lay bés. Loolee di fésalaat bu baax a baax li nga xam ne moo jëm ci succès bi mu am actuellement, ba mu jural ko sax yenn ci ay distinction ci jamono jooju. Nag ñu gis kii di Coumba Gawlo Seck, moom itamit muy fésal bu baax a baax ay tournée. Bokk na ci nag journée yi nga xamante ne ni mu ngi ko fas yéene rek amal, partagé waat calendrier am, moom Coumba Gawlo Seck ne rek ay vidéo yi nga xamante ne ni fésal na ko ci séjour bi nga xam ne amal na ko ca diwaanu Mauritanie, mu jëm ci préparatif bu rek fête de la musique bu édition bi, mais également mu rencontré ay autorités mauritaniennes, di visite bi nga xamante ne ni daf ko defal nag ngir soutenir équipe nationale football féminin bi. Moom Coumba Gawlo Seck fesaat bu baax a baax ci tournée ya muy amal. Waaye dernièrement ñu gisoon nag benn clashante bi nga xamante ne ni dox na ci diggante ay fans Viviane yi ak Coumba Gawlo. Mu mel ni benn concurrence dañu ko commencé war. Xuloo bu metti moom la ñu gis ci animatrice yu Sen TV, Jeanne ak Aïcha Thiam. Ñoom nag mu mel ni ay kàddu la ñu jokkalante rek ci pleine émission. Lépp nag daal di jógee ci ba ñu doon distribuer parole yi ci plateau bu Bon Week-end bu Sen TV. Jeanne mi nga xam ne moom mooy présentatrice boobule émission, ca ba muy demander rek Aïcha Thiam ngir mu daal di noppi te parewuloon ngir rek tàggatoo ci émission bi, def également ay nuyoo ya. Moom Aïcha continuer di wax, waaye ci saa si nag ñu gis comportement bi nga xamante ne ni Jeanne am na ko, ñu gis ci moom sax ak mère ba tax na sax mu imposé ko ngir mu noppi. Waaye mbir ya yemu ca. Ba ñu ca noppee nag, ñu gis ci yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy yëggali ca toile ba. Mu mel ni sax ay jokkalante yi kaddu dox na ci diggante ñoom animatrice yi, ba kii di sax Nafi Dieye am intervention bi nga xamante ne ni daal dina ko def ngir delloo si leen. Ñu gis ne nag ku ci nekk am na rek benn côté bi nga féetewoo. Loolee di wane këréel yi nga xamante ne ni mi ngi dox seen diggante ci plateau bi, mais également en dehors plateau. Amina Poté moom mi ngi annoncé retour am ci biir réewum Sénégal. Moom Amina def benn live direct ak jëkkëram di Malick Nar ngir xamle ne dafay dellu siwaat ci Sénégal. Ba tey muy xamle ne dina ñëw passé fête Tabaski bi fii ci réewum Sénégal. Ci direct bi, ñoom couple bi nag manqué wuñu également wane seen alal ji nga xamante ne ni am nañ ko, ñoom partagé nañu ko ak internautes yi. Malick Nar ba tey di wane ay cadeau de luxe yi nga xam ne daf ko jënd jagleel ko jabaram di Amina Poté. Ba tey Amina moom di sàkku rek ci jëkkëram ne ko na jël ci xaalis bi mu may ko seeni ay fans ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo leen bëgg, waaye rawatina ñoom ñoo leen di topp bu baax a baax ci seenuy live. Miss Ndiaye di rek soxna Aziz Ndiaye di awo, moom Miss ñu gis ko nag comme jamais mu ñëwaat ci toile bi bu baax a baax, fésal ay photo. Waaye beneen Miss la ñu gis, di Miss bu rajeunir, Miss bu delsiwaat ci ay activité am, di ko fésalaat bu baax. Moom Miss Ndiaye nag ñu gis ci moom beneen facette bi nga xamante ne nii gëjoon nañ ko gis ci moom, di benn femme bu brave nekk ci entrepreneuriat, mais également ki nga xam ne dafa defaraat yaramam bu baax a baax, delsiwaat ci toile bi ba ñenn ñi sax di ko comparer ak kii di wujjëm di Aïcha Rasoul. Ñu jàpp ne sax jamono ji ñaari soxnay Aziz Ndiaye, ñoom ku ci nekk yaa ngi gën a rek defaraat Sa profil di gën a fesaat ci activité yi ngay yëngu. Dañuy rek wax ci leneen mu jëm rek ci góor jigéen wala ñaar ci ay borom ñaari tur yi nga xam ne ñu ngi xamle ne dañ leen a gis ci mosquée Divinité. Loole nag xibaar bu ñu fesaloon la, waaye ab démenti daal di ci juddu. Waa mosquée ba wala sax ñi koy garder ne loolee nag gis nañu ko, waaye nekkul ne ci boobule mosquée lañu ko gisee, waaye nag nekk na fi nga xamante ne ni ci zone boobu la, mais xaw na am distance tuuti ak ca mosquée ba. Ñu jàpp ne sax benn fausse information la bi nga xam ne kii di Mame Makhtar Gueye Jamra moom moo ko divulgué, ba tax na nag ñu génn daal di ko weddi ba mu set, ak imam bi nga xamante ne ni moom la ca tuddoon également, moom génn ne rek yëgul tinul, waaye mbir ya mi ngi ko yëgee comme ni ko ñëpp yëgee ci Facebook bi. Waaye daal lu ñu ci mënta jàpp rek, ñu ngay xamle ne ñaax ñooñee di borom ñaari tur, ñoom teg nañ leen loxo, te bañu leen di teg loxo sax ci anam bu musclé lañu ko def, ba kenn ki sax jëlee ci ay gaañu gaañoo. Ci jamono ji ñoo nga ca gendarmerie. Ginnaaw xuloo bi ñu doon wax moo dox ci diggante Pawlish Mbaye ak Wally Ballago Seck, mu mel ne mbir ya nag mujjee nay jeex. Tension ba ñu doon gis ci diggante ñaari complice yooyu yëpp daal dina rek tegee ci suuf. Li nga xam ne demoon nañ sax ba jàpp ne benn différend bu sérieux la, ñoom wanewaat na nañ rek loolee yëpp jóge nañ ci, te ñu ngi waajal li nga xamante ne ni moo di yeneen i mbir. Moom Pawlish mi nga xam ne da doon xam ne dafa sentir rek ñu humilier ko ca ba ñu koy tuddee ab xar, del siwaat na ay vidéo nag ñu wanewaat ko bu baax a baax, mu nekk ci diggante Pawlish ak Wally. Jàmm ju mat sëkk daal di ñëwaat, ba tax na sax mu mel ni loolee mënoon nañ ko jàppee benn bad buzz wala comédie bi nga xam ne defoon nañu ko rek ngir gën a fesaat ci toile bi. Ndax li ko fesal moo di tout récemment ñu fesal ki di Wally Ballago Seck ak Pawlish Mbaye ñu nekk ci oto, jàmm ju rëy daal di dox seen diggante. Même bu fekkee ne ay différend la woon, mën nañu jàpp ne yooyu lay différend delluwaat na ca na mu meloon seen diggante ñoom ñaar di Pawlish Mbaye ak Wally Ballago Seck, dara newu ca lu dul jàmm. Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Li lañ leen indiloon ci ay actualité yu jëm ci wàllum people, di leen jaajëfal ci ànd bi ak suñu ay programme yu Feeling Dakar TV.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information. Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.